Baatu mon parent du ne ku nekk koy dégg, ku ne dégg nga lu ne, waaye baat bi benn nga koy dégg ci Sénégal, koo ko déggati ci moom nga ko tricher, muy baatu mon parent. El Hadj Adama, kii forcé wul kenn pour mu woowee ko mon parent. Ku ne am nga parent, waaye fu ñu tuddee El Hadj Djibi Diagne ni mon parent, lii la Yàlla dogal. Au service de la nation. Kii li ko ñor mooy askan wi, kii li ko ñor mooy néew gi doole yi, kii li ko ñor mooy ñi feebar amuñu lu ñu fajoo, kii li ko ñor mooy daara yi, kii li ko ñor mooy jàkka yi, kii li ko ñor mooy néew gi doole yi, kii li ko ñor mooy fexe ba taxawal askanam, jàppale doomi réewam, jàppale ay doomam, jàppale ay sëtam. Looloo law di law di law ba tey doomam jii di Fat Diagne Caaxaan 5 l'international ñëw àndandoo fi nga xamante ni bii mooy fii mu ko safe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi ñaan sama Borom mu jéggal ñu suñu bakkaar yëg ak bakkaar mujj. Maa ngi ñaan sama Borom mu fóot xol yi ba mu weex tàll. Yàlla ni di sa xol yi soxor, rëy, nay ak mboolem lu mën xol yi. Ñu ngi sant sama Borom bu ñuy tëddee, di ko sant bu ñuy dox, di ko sant bu ñuy lekk, sant ko bu ñuy wax, sant ko bu ñuy def lu ñuy def rek, ñoo ngi ci sant sama Borom. Te it xam naa ni sama Borom nangu na ko. Man mii xam ni naa ko sant sama bopp, sama Borom nangu na ko. Gémmañu ma sama bopp, li ma wax day dëgg, te Yàlla ko def, kenn def ko gudul sama Borom. Gis nga way wi ngeen di way, ngeen baal ma, benn waay fële ca Louga, kër ji la mbay, dañ fa doon may benn soxna. Ma dem ca mariage ba, benn kilifa gu mag ñu sant Sorong ñu ma: "Jibi Jaañ mon parent, ana ki la way?" Ma ne ko mu nga Thiès. Mu ne ma: "Nanga ko may oto wala nga may ko kër wala nga taral ko ba kër dinay tukki." Kilifa la de, la famille Sorong ci yooyu jamono. Mun ma lim lu wax musuma dégg ku wax kenn. Sa ndey baax na, sa nijaay baax na, sa maam baax na, yaa nangam ak nangam, waaye lii muy wax ba pare nii la, lii ma dee wax Sénégal la ko wax, kenn du ko weddi, te booba de kenn weddiwu ko. War ngaa sant Yàlla. Mun ma way baax na, mais am sa wayu bopp moo dàq. Boo ko ci jëlee di wayuma la ci ndey, wayuma la ci bàyyi, xawma la, sa jëf laay way. Te booba xawma la, way na ma 3 at te xaw ma. Ma jàpp ko yóbbu ko rajo Sénégal, indi rajo Sénégal fii sax ci kër gi. Boobu Marème Faye ngi dund, yal na Yàlla dool leeram. Fa la ko jëkk waaye fii ci biir kër gi, ci bangi ciment yi. Boobu ñoom la ma nag ñëpp ñu ngi fi. Mu woy ma ciment, woy wa neex ma lool, ma yóbbu ko rajo Sénégal. Ñu di ko teg ba mu neex ay, ba mu am ay kilifa yu mu naqare, ñu dem ci rajo bi nu bul tegati woy bi. Barki Sëriñ Tuuba. Mais Yàlla du kenn. Ma dem a dem ba amul rajo, tuddee ko sama yaay, muy woyu Jibi Jaañ moom parent ci Pire, Sénégal gi di ko dégg. Man maay sant Yàlla. Sama ñëw Thiès lii way woowa, réponse baa ngi nii. Boobu kenn xawma ci Thiès, waaye Yàlla la mu santaane day am ko mu jox message, mu def message ba. Wayu géwél yi mooy wii, du soppi mukk ci àddina. Jërëjëf Yàlla mi jox xel mi géwél ba mu way ko bii way. Ma ciy teg sama jigéen bi toog, aji Awa Xol. Dama ko woo dem ñuy waxtaan ci benn waxtaan, mun na musu man Jibi musuma servir fu dul Thiès. Li ma nekk administration lépp Thiès laa servir, commune de Thiès laa servir ba ni ma retraité. Ma ko loolu sa jikko la, du yow, sa jikko la ak ndimbalum sa Borom. Mi ngi nii toog, ma di ko wax biig rek lañ doon téléphoné, ma di wax loolu. Beneen bi ci dàq, may santaat Yàlla. Ku ma waxaa ni teraanga yii nga am di nga ko am ci Thiès, am ko Touba, am ko Pire, di nga ko am ci sa dund. Kii ba muy ji ci man, Awa Xol mi ba muy ji ci man, di ma defal ay teraanga booba business, Yàlla nangu na ko, mu toog tey ma toog.
Ma dégg ngeen li nga wax. Ku yorul dara, tumuranke, amoo dara, amoo kër, da nga luye fee ci ba Yàlla xuyo ba yan di fay weeru ne 1000 francs. Man Jibi Jaañ kala daan dimbali ba nga mënta jëndub ceeb, mënoo lekk ceeb bu cere ju neex, mënoo jënd maafe, kala daan jox maafe ngir yërëm la, di la dimbali te yërëm a taxan amoon dara. Léeg-léeg weer dee 10 000 francs lay fay luyaas, daa tegale 5 weer du ma mën a fay 5 weer. Sama xarit bu ñu naax Koli Ndiaye moo may jàppale ba mu weer mu sante du ma mën a fay, mu jox ma 10 000 francs ma fay. Yu baax yooyu kenn du ko weesu, kenn du ko fàtte. Moo tax man mënuma beew, mënuma baadoolo. Su ma aman kayitu jamaa, su ma aman kërug jamaa, su ma aman oto bi gën a cher, du ma jaaxal, du ma tiit. Bu sama xel demee ci walis yi nga xam ne moom laa indi woon, jëlee Dakar indi ko fii, te walis ba benn pantalon ci nekk, benn chemise, du ma réew, du ma baadoolo. Waruma yar kenn ko réew, waruma yar kenn ko baadoolo. Jërëjëf sama borom. Beneen bi ci gën a garaaw te gën cee neex, te man yaruma kenn ko yaru du amul képp ku dugg sama kër yaru fii, te dama nañ bopp 40 nit ku ma ci taseel, kilifteef ngay xam, kilifteef ngay yar, ngay ab diine ngay nekk. Maa ngi ciy santaat Yàlla. Waaye beneen bi ci dàq nag ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw tey teeru tey sama doom bi def lii muy def tey, tey Yàlla bu mu ko tële mukk, at mu ne Yàlla na gën a dàq. Bi ma dugg jógee léegi kër bàjjenam ñëw seen bâche bi, ma ne ah, Yàlla de yokk de moo baax, deltu ginnaaw de baaxul. Maa ngi santate de, di sant, di sant Yàlla ba dugg ci biir kër gi. Maanaam ba loon leneen, kooku sant Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu cant bi. Beneen bi ci gën a neex, sama jigéen bii bu baax bii ma leen di wax, bi mu mujjee ci kër gi doo fekk ma feebar. Comme doon yow nga doon may def.
Jibi, bàyyi li ngay def.
Damay tëdd, mënuma dox. Docteur bu ne ñëw na fi di ma faj, ma jaaxaan, mënuma dox. Li may wax mat naa sant Yàlla, mat na ma sant Yàlla. Yàlla na ma waa Pire dégg. Ma tëdd ay weer mënuma jóg, xale yi jooy rek. Kii ñëw seet si ma: "Waaw Jibi, da ngay tëdd?" Ma ko: "Waaw, dama tëdd." "Jógal." Maa ngi jaaxaan ci lal bi, ma jóg jaaxaan. Mun ma jógal taxaw, ma jóg taxaw. Topp ma kotti kotti, yoli yoli, ma topp ci.
Dëgg la de.
Barke Sëriñ Tuuba. Topp ma, ma topp ko, topp ko ba ci buntu kër bi, xale yëpp di jooy. Ma sant Yàlla. Loolu lay yéesalaat, sant googu laay yéesalaat. Kër ba mu ñëw dafa yoxoo su moom rek ñëw ci kër gi. Tey mbooloo nekk fi, war na ma sant Yàlla ci kanam mbooloo yi. Ku santul doo ba doo la nga de. Waaye lii mën naa sant, du jaaxaan. 3 weer moom pare tëdd na. Ba ñu dutul jóg.
Sant Yàlla.
Moom mu ñëw waaxu dugg. Ay moom pare da nga tëdd? Man ko waaw. Mun ma jógal, ma jóg. Mun ma toogal, ma toog. Mun ma topp ma, jiitul, ma topp ci ginnaawam. Ak a jafe gis. Man li may defal Yàlla, li may Yàlla defal bari na. Tey jii lépp ay 300 ay junni nit tase ci sama buntu kër. Sama doom am ndam, am teraanga, di ko séddale waa koñ bi. Yéene woon naa ko ba Pire de, wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme fii la juddoo, fii la ko yaroo, fii la ko teraanga fekk, war naa teral waa koñ bi. Bii mooy troisième, waaye maa ngi lay ñaan de Fatou, bu la Yàlla dimbalee, waa koñ bi bu leen ma mere. Man mi bàyyam tam fa ma juddoo, bu déwénee wala déwén jéeg, Yàlla xam, Yàlla na gën a rëy te mu defe ko Pire. Soo ko dellusiwaat ci koñ bi.
Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di leen baaluwaat xàq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix gu ànd ak taysiir, waaye ngëneel gu ànd ak yërmande. Yàlla gën noo sàmmal, gën noo aaral suñu waajur yi. Bépp aajo bu ñu am bu dul mooy Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fajal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Cheikhuna Cheikhul Khadim. Kon mu mel ni kàddu gi may jël da doon kàddu Baye Jibi Jaañ, moom parent Mi nga xamante ni nii mooy Xalifa Njaañ. Comme ñëw na nag jooxal ay kàddoom, damay tàmbalee fi nga xamante ni nun doom yi fa la ñuy tàmbalee, muy li nga xamante ni nii moom la wax, récolte bi fi mu tàmbalee ak fa mu jëm. Ndax moom wax na li mu def, waaye wax na itam produit bi mu créé, muy ay doomam di ay jarbaatam. Ñu tàmbalee ko ci El Hadj Lamane Jiite mi nga xamante ne nii kàddoom laay waxee nii, ndax bu xësee teew man amatuma kàddu. Ndax ndaw moom buñ la yónnee, boo mënee defal, boo mënul defal. Kon ci kàddoom laay waxee, di sant moom bu baax, ndax bu jàddoon rek bépp jarbaat dana jàdd. Waaye ñu xam ne produit Alaaji bi moom parent, li mu wax ci lu baax, li mu wax ci lu rafet, li mu def ci Thiès yëpp, produit baa ngi nii. Moom liggéeyu baayam la doon wane moom Alaaji bi, waaye liggéeyam moom mooy moom moo sëmbërtal ci njabootam gii, commençant ci El Hadj Lamane Jiite, waaye jëm rogalaat itam ci sama moom, sama yaay laa koy wax, muy Ami Diagne mi nga xamante ni nii mooy yaayu képp koo xamante ni njabootu nga ci Alaaji Jibi moom parent. Loolu nag man la concerne, ndax man ngeen jox sama kàddu, lu ma neex laa ci waxe. Di ci teg itam Adja Biram, soxna Ndey Awa, suñu yaay, ñi ngi lay ziar bu baax. Sa taxawaay rafet na lool. Liñ naan bu peccum liir neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ma, waaye yow it palaasu ndey nga taxawe. Di ci teg itam avant loolu suñu bàjjan, waaye comme suñu papa moo ko yóbbaale, moo taxoon ma tëboon ko, suñu bàjjan Awa Cheikh. Li bàyyi wax ci moom yëpp, allahuma la adurru, Yàlla na ko Yàlla def ci ñoom ñaar ñëpp muy gudd fan ak wér, doon tawfeex yu yaatoo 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 yaatu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax li waykat ba di wax rek, lu rafet, lu baax, lu yiw, lu sell, ku ko jëmbat lu mu yàgg-yàgg moom ngay récolter. Ndax li baax li mu def ci Thiès yëpp, di nuyu soxna Marème ba tey bu baax a baax a baax Jaañ naar, di wax ni lu baax, lu yiw, lu rafet, lu ko nit def lu mu yàgg-yàgg yaa koy récolter. Waaye ko waa koñ bi dañuy wax ni jaajëf ci li mu def, waaye du sàmba àllaa du judd jéeri. Ndax lu baax lu mu def, lu yiw lu mu def itam, ci ay mbokkam la ko jëkke. Bu dee billet Màkka, ci ay mbokkam la ko njëkke. Bu dee kër, ci ay mbokkam la ko njëkke. Bu dee maye oto, ci ay mbokkam la ko njëkke. Kon lépp lu ko mbedd mi di tagge ak di ko gërëm ak di ko woye, ci ay mbokkam la jiitu. Ci kàddu ay mbokkam laay waxe itam ci beneen wàll. Ay mbokkam ñaanal nañ ko ni ko Yàlla na gudd fan, ñaanal nañ ko Yàlla na wér, Yàlla nañ ko Yàlla na bari sutura, Yàlla na ñaanal nañ ko itam Yàlla na lu mu sombi Yàlla na yegg ba mu bokk ci ñi koy naan. Ndax ku sombi loo munta naan wi itam, moom sombi na lu mu mën a naan. Ndax ku dem ba sa caat bi gën a ndaw di taxawal lu mel nii, kon la nga liggéey jaar na yoon, la nga liggéey rafet na. Kon di wax ni Fatou fondation bii, fépp fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Lépp lu mu ci séntu ci yiw, Yàlla na ko Yàlla defal. Te xam ni maanaam du yomb lu baax lu sa baay liggéey, yoon wi mu liggéey, ni mu guddee ak ni mu méttee, nga bëgg a jaar ca yoon woowu itam, da nga daj xaaxaam, da nga daj dëgg, waaye bul ko soofantal, joggi rek jàll, éponge lay mujj doon. Di santaat gan yi ñëw yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii yëpp at mu jot mu gën a yomb, gën a baax, gën a neex ci barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhuna Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ma sant Yàlla bu baax, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di sant sama nijaay ji toog nag, li naan doole jën ndox. Dama bëgg a dugg ci sensibilisation octobre rose, waaye nag su toogee fii damaa war a wax, ndax kii dafa bokk ñi nga xam ne man dañ maa éduqué, man ci këram laa yaroo. Ndax daf ma daan wax boobu vers les années 82 83, mu ne ma dawal mbege sax bu ma si jëlul pee bàyyi ko. Sama nijaay yaa ma mës a wax loolu, dawal mbege sax bu ma si jëlul pee bàyyi ko. Loolu tax métier mi ma nekk di ko def muy aar, loolu laay jiital. Dawal mbege su ma ci jëlul pee ba ko, mooy aar bi. Su ma si ñëpp xamul may def mu di nit ñi di kontaan. Kon tàccu leen Madre Pisman Boy, macha Allah. Di santaat nag koo xam ne sama idole la, muy madame Xoll.
Madame Dieye Awa Cheikh Xool, gis nga jigéen gi, kii mooy jigéen ju mën góor. Ñun jigéenu Thiès, bu ñu xamee social, xam développement, xam loo xam ne mooy éducation familiale, c'est grâce à elle. Mu tàggat ñu ci lu baree bari, tàggat ñu ci lu baree bari. Ñu koy ñaanal gudd fan. Li ñuy wax rek, nit ñi nuroo rek ñooy àndandoo. Looloo tax seen toogaay nii. Tonton Michael, ah Habib, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama goro Talla, macha Allah. Di wax nag tey sensibilisation bi nekk na sensibilisation bu am solo. Sama yaram dafa daw ndax Fatou mii nga xam ne mooy Fatou Diagne, l'international, le numéro 45, la lionne de Thiès, la basketteuse de Thiès. Fatou, macha Allah, Yàlla dafa def keroog ba mu juddoo hôpital régional, man Ndeye Coumba mii taxaw maa ko njëkk a jox biberon mu nàmp, maa ko njëkk a jox biberon mu nàmp. Man mii taxaw maa ko njëkk a jox biberon mu nàmp, parce que nag booba yaayam dafa accouché, sonn lool. Ma fekk ko crèche ba ma ñëwee tiim yaayam, ñu woo ma ne ma am na doom, mu ne ma ana doom ji, demal seeti ko. Ma ñëw fekk ko crèche, man lañ ko njëkk a jox. Baay ji bi loolu la Yàlla dogal. C'est l'international, macha Allah. Tey jii bu yëf yooyu amee nag ci octobre rose bi, mu ñëw di distribuer ses kits scolaires les enfants de Thiès, les enfants de Cité Ousmane Ngom, dama ciy sawar. Mu dugal ci nag octobre rose. Merci l'équipe de la santé. Xale yi, kontaan naa si yéen, les étudiantes et les étudiants, kontaan naa si yéen. Yëf yi leer na, waaye mbir mi dañ koy gas ba mu xóot. Gas ko ba mu xóot dafa am solo lool, ndax cancer bi dafa nekk cancer boo xam ne waxuma sax au niveau national, mais au niveau mondial daf ci faagaagal ay millions et des millions de personnes. Muy loo xam ne cancer bu am solo la. Dañ cee tibb nag ñaar, te ñi ko tibb doon ci xeex mooy LISCA, Ligue sénégalaise de lutte contre le cancer. Ñoom ñoo njëkk a taxaw di xeex cancer du sein. Xale yi, wax ngeen léegi cancer de col de l'utérus, dëgg la, waaye cancer bi daf du loolu rek de, bari na ay cancer de. Am na cancer du côlon, am na cancer du foie, am na cancer de la langue. Boo déggee foie mooy res, ah côlon maanaam ci butitu njur, but nu mu tuddati, inceste, maanaam butit bi nga xam ne fi féeteeg ci suuf, cancer dafay laal. Am na cancer de la langue, muy cancer, am na cancer sax de l'œil. Defe naa ne waa santé xam na ne cancer dafa bari ay façon. Wax nañu héréditaire bi, maanaam boo amee bu mu surtout bu sein bi wala bu utérus bi, boo amee benn descendance, maanaam famille boo xam ne dañ koo am, c'est fort possible que ah mar day taali nga war ko. Moo tax ñuy wax nag dépistage précoce. Dépistage précoce dafa am solo lool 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 lool, maanaam di ceytu sa yaram, xodde ko balaa ngaa laqale, ndax cancer bi nee nañ dafay aha kay day wër, day wër ci kaw nga teel a jóg. Soo teelee jóg, ndax nit ki lépp loo xam ne nekk na ci yaramam te bokku ci, bu duggee rek war na koo sentir. Autopalpation bi xale yi wax nañ ko. Boo xëyee suba teel, jàkkaarloog sa seetu, aj sa loxo ci kaw di làmb ba xam ndax am nga ay doñ sa pokotaan jëm si sa ween di bës, loolu da cee am solo. Boo toogee ba si yàgg tamit muy cancer du col bi, ngay gis boo tuuree ndox am leneen lu changé wala xet, war ngaa dem cay sa loxo. Waaye loolu dafa am lu ko gën a fort. Lan la? Muy Sénégal ñu ngi ciy lutter bu baax nag, muy la vaccination des enfants de 11 à 14 ans. Yaay yi, yéen lay waxal de, yaayi cité Ousmane Ngom, yaayu som, yaayu àddina, Tata Awa Seex, vaccin bi dafa am solo. Les enfants qui sont nés de 11 à 14 ans dañ leen war a dem ñaq. Ñaq boobu dañ koy renouveler à 6 mois. Te ñaq boobu boo demee ba am passé 14 ans, mayaat nañ la dérogation ba 19 ans nga ñaq ñaq boobu, ndax dañoo bëgg a éradiquer le cancer fii ci Sénégal, maanaam dem ba cancer dootul am Sénégal, surtout col bi ak sein bi. Mu nekk lu am solo loo xam ne bu leen wax ne ñaq baaxul, ñaq day ankay, ñaq bi baax na. Fi mu ne nii maa ngi leen koy lancer parce que fii ay tout tànk rek laa fi gis. Dem leen ci kër docteur, poste de santé ndong baa ngi nii, ngeen ne sunu doom yi dañoo bëgg nu ñaq leen, ñi nga xam ne dañoo am 11 at jëm 14 at. Bu passé 14 at, may nañ leen sax ba ci 19 at ngeen ñaq leen. Su ko defee ñoom dañuy aaru ci jàngoro ji à vie. Macha Allah, à vie jàngoro ji du leen laal. Muy lu am solo. May sant nag di gërëm nag waa cité Ousmane Ngom Marème, macha Allah. Fatou, encore une fois, Fatou, mention spéciale, mention spéciale à la, oh, la dame qui est incontournable. Je suis très fière d'elle. Mention spéciale à Fatou, macha Allah, macha Allah.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñun mbokk waajur bi ñu am, Mënuñoo bañ a mel ni ñu mel. Mën nañoo jéem nag lu ne, ndax raisin moom bu xasee ba jël ci ay doomam, koñ boo ko mënti dëkk ji, te tamit borom raisin boobu nekku fa, bu fa màggee raisin rek la mën a doon. Kon nijaay, ñun yow la ñu war a gërëm. Yow nag ka nga war a gërëm xam nga ko, parce que ki tax nga def loolu xam nga ko. Waaye ñun tey ñi fi ne xam nañ ni yow yaa tax ñu koy def, ndax mooy suñu mucc. Ndax bëgg nañ nag way bi, bëgg nañu tey mënoo xam sax tonton Djibi, mon parent rek la ñuy wax, mon parent ça li tout. Suba nag bëgg nañu ñuy wax Fat Diagne, Habib Kane ak ci yeneen gox ba des avenues ñu koy tuddee, kon ni ñu ko tuddee sama nijaay ak suñu waajur yi nga xam ne tey won nañu ginnaaw. Kon loolu rek laa mën a seede ci li ñuy wax. Li ci des muy li Fatou def, defal ko xale yi toog, defal ko waajur yi toog, ngeen bàyyi xel xale yi rek laay waxal. Fatou tarbiyu ay waajuram moo ko may li mu am. Xale yi loo leen bëgg lu leen neex, te xale yi tamit nekkuñu seeni ndigal, ëllëg duñ ko mën a jariñoo, parce que li jiitu ci xale ci xam-xam mooy yar. Nit da ngay fexe jexe say waajur. Li ngay wut ci lu neex ci waajuru jàmbur, wut njëkkee ko ci say waajur, ba boo génnee ci bitim barke ànd ak yow nga mën a for. Loo mën a jàng-jàng, loo bëri bëri xam-xam te joxoo cër say waajur, boo demee ci mbedd mi doo fekk dara. Ñi ëpp tur ci Sénégal, ñi fi ëpp daraja ci Sénégal, du xam-xam, du diplôme école, mais ndigal waajur ak jox cër waajur moo tax suñu borom tey teg leen fi ñu teg. Ndax umpul kenn ni Sénégal bu ñuy wax milliardaires yi, doo ñemee woo tudd ni diplôme bii la am wala diplôme bii la am, waaye dañ naan fan la nekkoon, ma nga woon ca daara jàng, wala mu woon tànk ndeyam, wala mu ci tànk baayam, ba tey ba mu màgg suñu borom def ko ci yoon, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ba Yàlla def li gën ci moom. Kon xale yi ñuy ñaanal, Yàlla na Yàlla def ci ñoom yar, ñu jéem a topp ci ginnaaw waajur yi ba bu ëllëgee ñu mën a jariñoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci ndaje mi. Defoon nañ ko daaw, ren la mu dàq, ren mu dàq. Donc ñu ngi ñaan déwén mu gën fee neex. Di nuyu sunu papa, moom Djibi Thiam, mon parent, moom mi nga xam ni moo ñu yaatal, moo ñu fi tax ñu nekk fi tey. Du ko ñaanal fan wu gudd. Di nuyu sunu yaay aussi, Awa Xoll, et le doyen Mikaëlou. Di nuyu ñëpp, Yàlla tax ñu nekk fi tey. Mon frère Habib Kane mu ngi ci téléphone bi. Di nuyu ñëpp. Tey ñu ngi fi daje. Li ñu fi daje tey mu ngi soxi ko ci Fat Diagne, moom mi am initiative bu créer fondation bi. Il est vrai que man maa koy diriger, waaye moom moo ko créer. Moom moo lijjanti kayit yi ba fi ñu ko njëkk a reconnaître, c'est aux États-Unis. Donc c'est une fondation qui est reconnue par le gouvernement des États-Unis d'Amérique. Ñu soog koy indi Thiès gii, Sénégal, Thiès, oui, indi ko Sénégal, mu mën fi di wëlbati di def ay activités am. Activités yooyu ñu ngi ko wéer ci jigéen ak xale. Moom mu ngeen di gis ci t-shirt yi nii ñu bind Women and Youth, jigéen ak góor. Moo tax maa ngi gërëm xale yi fi doon waxtaan ci santé jigéen ñi. Loolu am solo la, ñu boole ko ci Octobre rose bi. Xale yi liñ fi wax sànq lu am solo la ci jigéen ñi, et je pense que loolu dinañ ko jariñoo, dinañ ko utiliser. Li ci des mooy xale yi, et xale yi nag moo ëpp activité yi ñuy def. Dinañu def distribution de fourniture bu école di ubbi, bi mooy quatrième année bi, mais dinañ leen topp aussi ci école yi. Yëf yi yemul rek ci joxe fourniture, dafa ànd ak di leen fekk ci école yi dans le département de Thiès et de Tivaouane, di liggéey ak ñoom ci biir école yi. Dinañ leen di jox ay garab. Yenn écoles yi dinañ fa initier jardin scolaire pour jàngal leen nan la ñuy fexee ba mën di bokk ci production agricole yi bu ñu màggee. Donc loolu lu am solo la lu ñu kii. Maintenant ci jàppale aussi école yi, parce que école bu ñuy dem aussi dinañ fa yóbbu ay fourniture.
Donc fourniture yi du fii rek, ñu ngi koy def dans tout le département, ba Mboro, ba Xombol, et cetera. Donc loolu tam ñu jàpp ni lu am solo la et di ci liggéey nag ak ay partenaires. Am na ñoo xam ni tey bu ñu jàppalee mooy ñi nga xam ni dañuy juddu am lu wàññeeku ci ñoom, ñu leen di wax mongoliens yi. Ñooñu ñu ngi liggéey ak ñoom, di ànd ak ñoom ci yenn activités yi. Def nañ ko même ba ànd ak ñoom ba Kër Moussa. Donc yooyu yëpp, c'est des activités que nous menons et di ñaan Yàlla mu yokku. Dina yokku nag parce que ñi ci nekk, surtout xale yi nga xam ne tey ñoom la ñuy àndal, xale yu dynamique lañu, xale yu am Pastef lañu. Et loolu man maa ngi koy reconnaître. Tey jii su fekkee ne activités yi ñu ngi dox bu baax, c'est parce que équipe yii ngeen di gis nii ñooñu ci jàppale bu baax. Et loolu, je tenais à dire ça parce que ñoom aussi ñoom la ñuy àndal ci àll bi, ñoom la ñuy àndal ci tool yi, ñoom la ñuy àndal bu naajee ak bu tàngee. Donc maa ngi leen di remercier ñoom aussi, di leen ñaanal ngeen kii, parce que ñun tam dañ leen di gunge. Peut-être dans quelques années yéen a jël affaire yi et yéen a koy diriger. Donc bu leen bàyyi, na ngeen ci jàpp. Jigéen ñi aussi, dans ci kanam du ñàkk ñu liggéey, dinañu prévoir nañu liggéey ak ñoom, ànd ak ñoom ci yenn activités yi, ànd ak ñoom tam di leen joxoñ vers le financement. Loolu yëpp ñu ngi koy prévoir et ñu ngi ñaan Yàlla ñu àgg foofu aussi. Loolu yëpp ci biir activité fondation bi la. Donc du ma guddal wax ji, l'essentiel nit ñi wax nañ ko ba mu mat. Lenn la ñuy def, peut-être que dinañu joxe symboliquement quelques cadeaux, yenn invités yi ñëw joxe symboliquement. Li ci des, y a un comité d'organisation, ñoom ñoo koy continuer joxe. Ñun dañ koy joxe symboliquement rek, ñett wala ñeenti cadeau. Li ci des, ñoom ak comité d'organisation bi dinañu ànd, dinañ ko liggéey, dinañ jox xale yëpp ñi nga xam ni war nañ, am na ci droit ñu def ko. Di ñaan Yàlla ñi fi teew ñëpp teewaat fi déwén, doole ji gën a bëri, ñu gën a fondation bi gën a jëm kanam, gën a def ay résultats. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.